Ci 35,000 xar lay toll. Loolu nag ci suñu expérience bëriwul, parce que soo ko tasee ci 14 région yëpp, tas ko ci marché yëpp, ku nekk am na lu fa des, mais taxu koo bari lool.
2000 ak lu teg jóge ci région bu Ziguinchor. Njiitu maison des éleveurs nag ne am na ci njàkkare lool, tax Ismaïla Sow di laaj njiit yi ngir rek ñu dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom xar yi, ñu dellu seeni ay bërëb yu ñu jóge woon, te it ñu jàppale leen ngir ñu àggali seen business.
Métti la daal, parce que aussi nit ki doo xam ndax dafa leboon ci banque wala boog jur yoo xam ni da ko sélectionné woon ci gëttam, sàmm ko lu war a mot un an et demi, dégg nga, pour organiser wu naka lay mën a def pour que mu war ko mën a jaay ren. Mais bon, donc amul, mais may félicité aussi éleveurs yi tamit taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko. Parce que wax dëgg Yàlla, lépp foo xam ne fii xamoon nañu ne ñun bu ñu leen waxee ne foofu am na gàpp, ñoom aussi dañuy orienté wu vers foofu pour jàppale Sénégalais yi rek nañu am tabaski.
Mu doon ab lim bu takku lool, waaye bu ñu sukkandikoo ci directeur bu élevage, li nu mel 3% rek la daal di représenté ci mbir mi.
Lu lii nag moog daaw, soo ko méngalee sax ak daaw di desoon 29,000 xar moo fi desoon, 29 000 ak 35 000, xam nga ni presque benn la. Moo tax ren ak daaw ak daaw jéeg yëpp, marché Sénégal ci tabaski Yàlla dafa def mu équilibré. Loolu la ñuy souhaité, parce que souhaité wuñu mu manqué, parce que su amee tension quelque part, ñi nga xam ni ñoo war a jënd xar dañuy am jafe-jafe. Su ëppee ba ëpp aussi ba lamb, comme ni mu fi demee woon ay année 2017, 2018, laa tamit ñi nga xam ne dañuy jaay def seen xaalis, seen alal, seen coono, risque ñëw ba Dakar, dañuy jaaxle te am pertement yi mag mag a mag. Depuis 3 at nag, y compris ren jii, li ñu gis mooy marché bi dafa équilibré, dafa digg doomu.
Xar yi kon bari woon na ci marché bi ci tabaski bi, tax nag ñi ñu doon waxal jàpp ne askan wi amuñu woon benn jafe-jafe ngir rek jënd xar ci feetu tabaski bi.
Mu ngoog doxub ñaxtu bi nga xam ne mujjul woon am di mouvement développement Dagana, waaye nag dañu mujjee amal point de presse, maanaam waxtaan ak taskatu xibaar yi, ngir nañu tabaxal leen ab caserne sapeur pompier wala sax ab hôpital bu niveau 2. Ndawi Dagana nag ne daal yooyu la jumtukaay boo amee dañ leen dimbali, dootuñu daal dox fu sore sore ngir ñu mën a faju wala sax ñu jëlee fi daal loo xam ne mooy yenn mooy ñiy faral di ñàkk seen bakkan di làpp. Beneen manifeste bu amoon di askanu Maxaj, di ab village ba ca commune bu Patar Sine, région bu Fatick, ngir nag ñu jox leen courant, ndax daal dañoo sonn ci ay digg yoo xam ne kenn du ko matale. Yeneen i action nag ñu war ko amal ngir daal fexe ba kilifa yi indee saafara ci seen problème boobu nga xam ne yàgg na lool. Am na ay université yu fa yu war a tàmbale wala tàmbale njàng mi altine bi ñu tëgmal ca université bu Ndakaar. Moom étudiants yi daal ñu ngay xaar ba tey courant lii ñi waaye nag ñu bëri dañ ko daal di bañ, duñ ci dal ndax bañ ko tàmbaleel jëm ko essayé daal ñu gis ne am na problème ci wàllu connexion. Tàggat yaram, gis nañu daal Sénégal ñàkk na li nga xam moom mooy jeu yi amoon foofa ci beach soccer ca Tunisie. Maroc moom moo ko daal di door ca tir but, kon dañ ko daal di éliminé. Ñu defoon ñett bal ku ne la amoon ci match bi. Ñeenteelu guddi yi tàng lool ca réew ma France, mobilisation bu doy waar ci police. Gouvernement nag génne ay jumtukaay yu takku daal ngir fexe ba jëlee fi fippu yi ñuy war di daje ay kanting wala di yàqate daal loo xam ne ñeen ñoo ko moom nag ñu gis ko ci ay dëkk wala ci ay ville yu bëri foo ca réewum France. Ni ki daal talaata yof yi fa la tàmbalee, mooy ba ñu fàtte ab xale bu am 17 mu tudd Nahel ci ab daal ab contrôle bi nga xam ne police moom moo ko dal di amal ci tali bi. Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci gàttal. Seydou Nourou Bamba fare woon ci micro.